Jaageen jëf ci ànd bi ak ñun ITV, waxtu xabaaru marax yi. Li ci gën a fees bokk na ca ni lu jëm ci forum biñ jagleel ndajem ndox ci àdduna bi, Sénégal di ko dalloom. Meerem Ndakaaru Barthélémy Dias ma ko jiite ni moom day taxawal beneenu ndaje bu muy waxtaane wàllum ndox. Nee na ñàkkum ndox am na ci biir Ndakaaru, waaye tam Ndakaaru mi ngi tëmb ci biir ndox mi, kon pexe mënu caa ñàkk mu am cam. Lu ni mel tax na sax bànqaas bi ñu dénk organisé boobu le forum mondial gis ni donte meerem Ndakaaru sax yàgg na bokk ak ñoom liggéey bi. Daañu ci ñëw tam ci biir xabaar yi na mu gën a yaatoo. Dañ ci bokk itam lu soxal li nga xam moo jëm ci liggéeykat yi nekk ci IPRES, doon wone seen naqaru xol. Dañoo xëy toogaanum ñaxtu, takk morso yu xonq, dañuy naqarlu doxinu kër ga seeni kilifa la ndut baram ci wàllu gurime. Daañu ci ñëw tam ci biir xabaar yi, dégg seeni kàddu. Kenn ci ñoom ñu ngi ko duppee Soxna Fari Diop. Dañ ci bokk itam lu jëm ci lii di xale yi ñaare ñi ngi dund ay benk ña ngi koy tar ci biir kër yi, bu amee ay wujje ci seen diggante, lu ci ëpp xale ñooy fay kaasin tëjut. La ci mujj mooy la xew barki démb ca diwaanu kom Tambacounda. Jaaxle am na ci rédaction bu ITV càmbar ko itam, daañu ci ñëw ci biir xabaar rek soxna Ami Diouf. Dana ca bokk tàggat yaram, Sénégal di waajal jonganteem ak waa Égypte, mu soxal li nga xam moo di barrage mondial 2022. Sunu gaynde yi becc wees na ko, am na ku ca bees ñëw muy Sabali. Dañ ci ñëw ànd ci ak Pape Madiakhate Sarr. Lii moo gën a fees ni ki faram fàcce gi. Sant leen, gërëm leen candi beek ñun ITV, faram fàcce xabaaru marax yi ñu koy tàmbalee ci nux nux ñëgg-ñëggu xol la ñu xëy yebbi ci mbedd mi yaab toogaanu xundu. Ñu liggéey ci IPRES ñoo ko daal di xëy def tey, ne ñu kër gi ni muy doxee dëppowul ak yoon, benk ña ngi koy tarnam te kilifa yi ñu ngi tàngam lu yàgg na. Nañuy sax altine bii daañu amal meen ëngam loo di assemblée générale ngir gën a yëglu ba ñëpp dégg leen. Kenn ci ñoom seen ndajam tey mi kàddu jot naa jib, ñu ngi ko duppee Soxna Fari Diop. Soxna Fari Diop la mu dénk maam seen bu baabu, ñu teewlu ko.
Ñàkk kontaan ak ñàkk yëg bi ñuy yëg ci yëguñu personnel bi ak ñàkk teg fi ñu war a teg personnel bi, personnel bu sonn, personnel bu nga xamante ni supporté lu ne ci IPRES gi, ay lion ak ay lion yu nga xamante ni tey fu IPRES yegg ñoo ko fa yeggal, te joxuñu leen cër bi ñu leen war a jox. Looloo ko waral. Ba tax na cër bi ñu war a jox, wax naa ko léegi, xëy na lundi dinañ leen ci wax lu gën a leer ci seen bopp, parce que tey mënuñu leen wax lépp. Comme li ñu wax rek, dañ doon sitting. Sitting bi jox nañ leen li ci liñ leen war a joxagum avant goût. Léegi su lundee dinañ wax ak yéen, wax leen exactement ce qu'il en est. Lundi à 16h ci même place bi, su ngeen ñëwee di ngeen ñu fi fekk. Su boobaa dinañ leen développer lépp mu leer ci seen bopp, leer ci opinion publique bi yépp.
Daañu toppaat wàllu wu mel incha Allah ca na mu gën a yaatoo. Ba tey xabaar yi wéy, jàppale ni ñu ngi waajal dalloo am ndaje ci Ndakaaru, muy forum mondial bi ñu jagle wàllum ndox. Waaye nag maire Ndakaaru ka fa nekk yees, Barthélémy Dias, moom nim dana amal meneen ndaje ci wàllum ndox, waaye nag ci yoonu boppam, ndax nee na Ndakaaru amulum ndox ba noppi, Ndakaaru mi ngi tëmb cim ndox, benke ñenke lam mbirum assainissement it, ndox yu bon yi nu ko mën a waggare, gàllankoor yi tax na lool. Mu yëkkati kàddu yu yaatu ci teewaayu ay kàngam, ñu xuus ànd ci ak faram fàcce gu ni ànd ak maam Abdou Guèye Kassé.
Ndox mooy lépp, mooy denrée bi nga xamante ni nit ki moom la gën a soxla ngir dundam. Li ni mel moo waral hôtel de ville bu Dakar daal di amal li nga xamante ni moom mooy forumam bu mu ko jagleel, bi nga xamante ni sax day mbëkkanteel ak lii di forum mondial de l'eau bi nga xamante ni day tàmbali fii ci Dakar altine bi ñu daal di jëgmal. Pour Barthélémy Dias, am ndox fii ci Dakar doon na ab jafe-jafe bu rëy a rëy.
Su ñuy wax ci waxu ndox biir Ndakaaru, day englobé lu bëri, wante Dakar biig rek amoon na fi benn incendie ci salle des ventes. Bañ fay dem, suñu mbokk sapeur pompier yi am fa ay jafe-jafe lool pour mën a fay safara bi. Ndax lan? Ndax ñàkk am bouche d'incendie biir Dakar. Dëkk bu mel ni Dakar fi toll ci 3 million gu doomu aadama ñi fi yeewu, te amul benn bouche d'incendie, moo xam ci université yi, moo xam ci yenn hôpitaux yi, moo xam ci yenn marché yi. Loolu du bàyyi du jar a bàyyi xel la.
Ku wax ndox wax lii di assainissement, mu doon jafe-jafe bi nga xamante ni ay quartier yu bëri yu nekk fii ci Ndakaaru dañ koy jànkonteel. Li ni mel, maire bu yees bile di ko naqarlu bu baax a baax.
Dakar nag dans les eaux mooy Dakar ci mbënn bi. Ñu mën ko waxtaanee tamit parce que ay mbokk yu bëri ñuy yeewu fii biir département de Dakar ak ci région de Dakar, daanaka du ñu yàkkamti nawet. Tey suñu demee tey biir département de Rufisque, région de Dakar, ñu xam ay gox ñu mel ni ay Kër Ndiaye Lo, ay Sangalkam, ay Njaxidat, ay Bambilor, ay Kër Massar, ay Lac Rose, daanaka benn assainissement amu fa. Pense suma juumulee, Tivaouane Peulh rek moo am assainissement. Kon loolu tamit foog ñu waxtaanee ko. Biir Dakar bii bëri na ay bërëb ay nit di fa yeewu, amuñu fa benn assainissement, te état mooy joxe permis de lotir.
Ci lu jëm ci forumam bi muy amal te nga xamante ni moo jiitu lii di Forum mondial de l'eau bi tàmbali fii ci Dakar, mairie bu Ndakaaru day wéyal li nga xamante ni moom mooy programme am bu lalu ci ay activités yu bëri. Ñu nemmeeku ci ab randonnée pédestre bi nga xamante ni dina am ci gaaw gile.
Jaajëf Maam Abdou Guèye Kassé. Bu fekkente ni mairie Ndakaaru yëkkati na kaddu jëm ci ndaje mu war a wooteem, tax na sax ba ñi nga xam ñoo di bànqaas bi ñu dénk organiser ndaje mi nga xam wàllum ndox moo ko tax ju ci Ndakaaru, dañoo becc ab communiqué. Lañ cay dànkaafu mooy moo ne yàgg nañu waxtaan ak mairie Ndakaaru boobu lem, yàgg nañ ko boole itam ci comité d'organisation bi, waaye itam ci waxtaan yi nga xam doon na am ngir kon ñu bokkandoo, xàccandoo, dóorandoo, waxtaane wàllum ndox mi. Kon bi ay xibaar jibee dem bañ jàpp ni xëy na dañ caa beddi mairie Ndakaar ci loo nga xam ndajem ndox la, nekkut lu xel di mën a nangu. Moo tax ñu jàpp ñoom fi ñu toll ni tembe faaw ñu becc ab leeral di communiqué bi ñu jot sàng. Daañu ko toppaat na mu gën a yaatu. Ni dem bay xam ne sax ni fi ñu toll ni yàgg na am ay ndaje yu yaatu yoo xam te ne bi mairie Ndakaar yàgg na koo teewe, moom ak équipe municipale bi doon waxtaane wàllu guni mel. Xabaar yi wëy lii tam mi ngi soxal ndaje ma neen mu am ca Pikine, waxtaane wàllum ëllëgu Pikine moo ko tax a jóg. Gouvernement bu Sénégal ak ñamu àndal taxaw noonu teem. Li ñu bëgg mooy daal di moderniser, maanaam yeesal ville bu Pikine, gën koo méngaleeg jamono. Lu ni mel nag, ministre Omar Gueye moom moo waxtaane wàllu guni mel. Mu jàpp ni ab CRD sax am na ca wàllu googeem, ndaje mu boole ay kàngam ci wàll ga ngir ku ne mën a indi xalaatam, boole na ci sax ndaw ñi, luy tax ba seenu nekkin gën a mën a ñoŋ. Ñu xuus ànd ci déglu ministre Omar Gueye la mu dénk sunu correspondant bu dal Njàcc.
Li tax nag ñu toog ak yéen tey mooy ci document boobu ñuy liggéey, dañ ci mottaliwaale li ngeen ñuy wax tey fii. Naam, lu bare wax ngeen ko président Macky Sall, jox nañ ko ngeen ñu, dañ ci bëgg gën a xóot, gën leen wax tamit li gouvernement bi di liggéey fii ci Pikine, fi mu toll ci liggéey bi ak fu mu nar a jëm. Ñu mottali ko nag ak li nga xamante ni xëy na yeneen préoccupation la yoo xam ni xëy na dawalaguñ ko. Nag daal di continuer liggéey bi pour mën a respecter app bi nga xam ni moom la ñu président jox ci wàllu liggéey bi. Liggéey bi nag ñu amal tey Pikine, dinañ ko continuer ci département yi nga xam ni moom la am ak ñoom jokkoo.
Muy ndaje mu ministre Omar Gueye teewoon. Waxtaan sax am na beneen bu yaatu, ñu nga waxtaane mbirum marché syndicat ba ca Pikine, daañu ko yeesal itam. Moom ki ngànk Ageroute yëkkati kàddu yu ni mel, mu jàpp ni kon yeesal ko lu mënta ñàkk la. Deen ko ci xibaar yi ñu génn, daañu ko toppaat itam incha Allah ca na mu gën a yaatoo. Waxtaane mbirum développement communautaire, maanaam fexe ba diwaanu Sénégal yi mën a am doxin ci wàllum koom-koom, lu mënta ñàkk la. Waxtaan it am na ca bu yaatu nga xam ne léegi ñu daal di tàmbale liggéey bu ni mel. Sénégal ak i partenaire am, bokk na ca ministère bi ñu dénk wàllum développement la ca aju. Lan bëgg mooy buñ ca boolee équité sociale ak territoriale, lépp day tax ba askan wi si nekkin daal di mën a ñoŋ. Lu ni mel moo tax ndaje mañ ci woote woon yaatu na lool, boole nañ sax soxna yi bëgg nañ seen aw nekkin ñoom itam ñu war ko joyanti ba nu gën a moom seen bopp ci wàllum koom. Loolu sax tax na ba ñu noppee, ki nga xam moo di Rachel Coly Bokal, moom kàddoom jot naa jépp lu mu ca dénk sunu correspondant, ñu teewlu kàddoom.
Autonomisation des femmes, xam nga, politique bu am solo la ci gouvernement du Sénégal, ministère de la Famille di ko doxal. Am na ay avancées yu important. Wax naa la sànq fii nii di nga fi gis am na ay témoignages yu ay femmes yi nga xamante ne développement communautaire la ñu jaar ci formation, jaar fa ci encadrement, ci formalisation, ba nga xamante ne tey dañoo am seen ay entreprise bopp di jàngale, Seen rakk yi, seen jarbaat yi, seen doom yi, te aussi di employé naan ut liggéey, jox liggéey jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci seen gox yi. Donc ñooñu ci développement communautaire lañ jaar. Gannaaw Yàlla, xëy na développement communautaire moo tax li ñu am tey ñu am ko. Donc loolu day nekk avancée boo xamante ne dañ ciy teg suñu bët, mu nekk lu rëy a rëy ci ñun. Donte aussi am na lu des. Léegi lu des loolu tamit moom la ñuy waxtaanee, te lu des aussi bëri na te ñëpp xamante nañ ko, mooy scolarisation des filles ak seen maintien à l'école, loolu des na. Violence yi nga xamante ne ñu ngi koy gis fan yii yëpp, loolu aussi des na. Donc loolu la ñuy waxtaanee, xool yan stratégie la ñuy mën a def daal, verser ko dans la corbeille, mu nekk contribution ministère bi. Dañ stratégie nationale du développement communautaire moom la ñu bëgg a lancer. Xam nga service développement communautaire yi yàgg na, yàgg na, mais ñu ngi soog a am ministère bi nga xamante ne du développement communautaire.
Xibaar yi wéy, lii mi ngi soxal lu jëm ci inauguration, maanaam ab brigade bu gendarmerie la ñu samp ca Diamniadio, ca pôle industriel ba. Lañ ca bëgg mooy kaaraange daal di gën a ñoŋ. Moom tamit ab communiqué la ministère yi dénk armée daal di becc, maître Kaba moo ko jiite. Li ñu ca bëgg mooy fexe ba boobu lépp pôle di diwaan bu am solo ci wàllum industrie ci biir Sénégal, ñu gën ko jox gëdd ci wàllum kaaraange itam, ba ña fay dugg ak génn ak seeni alal doomu aadama yi ñoo leen a mën a aar. Lu ni mel tam dañu ko toppaat ca na mu gën a yaatoo. Station balnéaire ab point la, maanaam béréb la bopp dafay mën a becc lu sakkan ci mbirum tourisme. Liñ ca bëgg mooy fay nga xam mooy ca Pointe Sarène lee ñu tàmbali liggéey ba. Am na sax benn hôtel bu ñu fa tabax, def na lu ëpp 520 ci ay néeg. Lu ni mel kon mage na ci dayoo ci biir Sénégal gi. Lu ni mel nag lañ ca bëgg mooy daanaka liggéey ba léegi lépp daal di yéwén yemb itam, war koo tàmbali mën a jëfandikoo, dana mën a yombal lu bari ci am koom. SAPCO mi dénk wàllu gu ni mel waxtaanee wàllu googee, ñu daal di xuus ànd ci ak faram-fàcceeg Mountaga Kane, Mamadou Ba correspondance.
Askan wi dëkke ci diiwaanu Mbuur ñi doon yàkkamti lool ñaareelu station balnéaire bi nekk Pointe Sarène daal di ubbi, war nañoo bég lool, ndax kii di directeur général bu SAPCO xamle na ne du yàgg dara hôtel bi jëkk daal di ubbi.
Waaw, Pointe Sarène, station bi yaakaar naa ni li si ëppoon si liggéey bi avancé na bu baax. Tout li nga xam ni jëm na si wàllu assainissement avancé na presque à 85 %. Li nga xam ni si voirie bi aussi avancé na, mais yàpp nañ ni am na lu si des, te loolu ñoo ngi continuer di si liggéey. Mais loolu du tere step bi aussi li nga xam ne lu am solo la si assainissement, station d'épuration bi, kooku commencé nañ liggéey bi. Jàpp nañ ni nag donc li nga xam ni moo si ëpp solo tey mooy aussi am na benn infrastructure hôtelière bi nga xam ni moom dana commencé balaa mooy yàgg aussi ay semaines yuy ñëw. Donc loolu dana fekk station bi mën a démarrer, nu eggale yeneen travaux yi nga xam ni moom la ñu war a def foofu.
Donte les touristes yi ñëw bariwul, waaye am na ñuy ñëw. Bu ñu ko lëkkalee ak station bu Pointe Sarène bi war a ubbi, tax na ba mu indi yaakaar bu rëy ci ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllu tourisme, ndax kat ñoom ñile fi mu nekk nii ñu ngi dund ay jafe-jafe yu rëy.
Xabaar yi wéy lu jëm ci mbirum tout tànk yi, njaboot gi. Boo dee seet yenn saa yi mu am ay kër, boroom kër gi am benn, ñaar, ñett jàpp ñeenti soxna. Lu di mel nag day jur soxla ci xale yi. Yenn saa yi la ca mujj mooy li xew barki démb Sénégal, benn xale bu doon wër ndekete ñàkk na bakkanam, ñu for néew ba ci ab teen. Enquête baa ngay wéy, ñan jàppagun njaboot ga bokk na ca ci même famille bi. Lu mu ci mën di doon, rédaction bu ITV càmbar na ko itam ngir xool lu xew ba tax ñaare xale yi lu ci ëpp bu amee nux-nux ci njaboot gi ñoom ñooy fay kaasim tëjut. Moo ne xale yoonam nekkut ca la xew, waaye coow li mag ñiy dugg ñaare xale da ciy fay lu metti. Moo taxit ay borom xam-xam ci wàll gi, ay borom njaboot, seen kàddu jib na ci ñu xuus ànd ceeg gëstu bopp soxna Ami Diouf.
Fiiraange, diirante mbagg, tegante bët, feyuwante doon lu ñuy faral di gis ci këru wujje yi. Ñi di xale yi nekk ñi ciy gën a sànku. Def lu metti tut tànk bu xamul dara ndaxte dafa nekk sa doomu wujju doon na loo xam ne Jeba Touré mënu koo comprendre.
Comprendre daal, wax dëgg Yàlla, parce que am na yenn yoo xam ne doo ko comprendre, doo comprendre. Te yow même boo meree yaay diw sax, il faut nga am looy teg doom ci. Man loolu mënu ma ko comprendre. Ki nga mere kay, yow sa nawle la, sa naataango, dafa danteeg moom. Bu fekkee ne comme yow loolu mooy sa habitude, waaye ki nga xam ne moom yoonam newu ci, ab innocent.
Xadijatu Saaxo di ab soxna su dal te tey moom nag mu jàpp ne li ni mel fiiraange rek a koy wundu.
Parents yi ñoo war gën a vigilant léegi, xale yi di mën a teg seen bët ci xale yi, di leen surveiller. Ñu xale yi demee ba màgg ba ñu xam ne sa doom ji mi ngi waaj a tekki, foofu la jalousie bi gën a yokkoo, foofu la ñu jigéen yi di gën a siisante seen biir, di gën a merante seen biir. Bu ko defee ñu jéem a faagaagal ñële.
Ibou Diop moom lim ñu xamal mooy ñenn ci borom kër ñu góor ñi ñoo ñàkk yenn taxawaay ci seeni kër yi, ba tax na ñii di yaay yi ñoo war a sàmm xale yi.
Fekkee da nga xaw a ragal sa soxna wala nga am soxna daal nga ko bëgg yow nga bëgg nga xamante ne moo bon bëggoo dara lu ko metti, souvent problème foofu lay posé wu. Kooku moo lay moo moo mooy may ndaw fit ndaw si muy mën a def yenn acte ci kër gi. Bu ko waxee du ko mën a wax, xam nga, du mën a exprimer wu, xam nga, maanaam kàddoom day des daal. Te defe naa góor bu ne war nga jël responsabilité sa kër, te xam na doom yi ñoom yaa leen sukk jur, ñëpp say doom lañ.
Ci biir këru wujje yi, xiiroo beeg ŋaayoo bi di indi yenn saa yi reyante ci seeni biir, ba tax na ñi nga xam ne ñooy doom yi ciy juddu ñoom rekk ñoo ciy loru.
Jaajëf soxna Ami Diouf, àndoon ak Souleymane Diallo ci liggéey bu ni mel. Xabaar yi wéy, jàpp leen ko kon. Jongante la ñu jàppoon wàllum football ci Sénégal diggante Géejawaay ak waa Pikine ca stade Maître Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Ñu ngi ko jàppoon 23 ci weeru mars bi. Dañ ko dàq. Fédération bi ñu dénk footballu Sénégal moo jël dogal gu ni mel. Nee na li ko waxal mooy dafa am ndaje, mooy forum mondial de l'eau bi war a am ci Ndakaaru, war a am diggante 21 jàpp 26 ci weeru mars gi. Moo tax kon fédération bi jël dogal daal di dàqandi boobu lépp jongante doxoon digganteem te ñii di kon waa Géejawaay ak waa Pikine ba jëmmi jamono. Fekk na sax lu jëm ci barrage yi mondial la ñuy dugg ba tey wàllum football ak Qatar 2022. Sénégal di waajal jonganteem ak Égypte, aller retour lay doon. Sunu gaynde ñu ñoo njëkk a dem laataa ñuy dalal waa Égypte fii ci Ndakaaru. Lu ni mel tax na ba Cissé mi tàggat sunu gaynde becc na liste bi nga xam seen bi moom la war a teg ci kanam ngir mën caa ami ndam. Am na ko dellusiwaat, kooku mooy kan? Ñu ànd ci ak faram fàcceeg Pape Madiakhate Sarr.
Aliou Cissé delloo na kóoluteem ay champion d'Afrique am ci 26 gaynde yu mu convoqué ngir ñu daje ak Égypte. 24 yi bokkoon nañ ci ñi gàddu ndam li ca Cameroun. Ñaar ñi ci yees bokk na ca Youssouf Sabaly mi nga xam ne day dellusiwaat ci mbégtewu ki nga xam ne mooy coacham. Latéral droite bu Betis Séville bi dina yokku ay option ki nga xam ne moo di Aliou Cissé.
Xale bu mel ni Youssouf Sabaly, am xale bu mel ni Bouna Sarr, plus la ci équipe nationale bi, parce que dina am ay match yoo xam ne xëy na Sénégal dafa war a gën a mën a défendre. Sabaly défenseur boo xam ne la, ñëpp xam nañu ay qualité am. Bouna Sarr tamit, bu dee tey soxla nañu équipe boo xam ne war na nekk équipe bu gën a offensive, Bouna Sarr am na potentiel boobu, même bu dee xam naa ni que défensivement tamit défenseur la. Je crois que loolu vraiment possibilité yooyu pour entraîneur, possibilité yu am solo la.
Ci seen janoo ak égyptien yi, Aliou Cissé di ci xaar ñaari match yu metti, rawatina bi fas yéene amee ca Caire.
Que Égypte nañuy joué, muy équipe boo xam ne dóor nañ ko dernière CAN bi ci série tir au but. Mu nekk équipe bu njaxlaf tamit, mu nekk équipe boo xam ne équipe bu revanchard lay doon. Premier match bi seen réew nañ koy joué, ñëpp xam nañ ni que dem Égypte gagné fa du loo xam ne lu yomb. Pression bi dina bëri trop si ñun, waaye je crois que am nañu moyen yoo xam ne war nañ mën a gérer pression boobu, maanaam concentré wu vraiment si lan moo nekk ci terrain bi, lu xew ci terrain bi, lu xew ci biir terrain bi. Je crois que loolu rek moo ñu amal solo.
Gaynde yi fas yéene tàmbali seen regroupement niki altine bi ñu jëm ca Maroc. Équipe bi war fa nekk ba àllarba. Ginnaaw loolu alxames mu bàyyee ko fa dem ca Caire, tàggatu fa benn yoon laata muy daje ak ñooñu Mohamed Salah niki ajuma. Ci guddik ajuma googu lañ fa fas yéene bàyyeekoo ñibbisi ci Ndakaaru ngir waajal seen jongante ci war a dox seen diggante ak Égypte moomee ca stade Abdoulaye Wade 29 ci weeru mars.
Pape Madiakhate Sarr, jaajëf. Xabaar yi wéy, li muy soxal Sénégal nekk pays d'accueil, maanaam dëkk la bopp dafay dalloo ay doxandéem, ay daw làq bokk na ca. Ci Afrique ñu bari ñu ngi fi yeewoo, bokk na ca waa Nigéria. Fi ñu toll nii enquête moo ko xamle.
Toll na ci maanaam enquête gëstu la boo xam rédaction bu ITV moo ko def, ay ko ci gëstu Assane Gueye. Lu jege 500 ci ay doomu Nigéria ñu ngi fi ci biir Sénégal, daw fi làqu, daw guerre ba ca Boko Haram, xiif ak ñàkkum koom-koom moo leen jàpp. Waaye nag nekkin ngi fii tax na lool làqatu ci ay suufu daanaka garab, fanaan ci mbedd mi, nekkin wu ñàkk ànd xay, maanaam daal tar gi foo ko takk jéggi na ko. Loolu lépp nag ànd ak ñàkku kaaraange ci lu doy waax. Ñu xuus ànd ak gëstu Assane Gueye ak Moussa Fall.
Ay nit ñu bari bàyyeekoo Niger dikk nañu fii ci Ndakaaru, bëbb nañu nag ci lu wër jàllukaay bi féete diggante Codesria ci Université Dakar ak École Manguier. Seen lim moom mi ngi toll ci diggante 200 ak 300 doomu aadama. Léegi mu toll ci weer ba ñu ñëwee sippi fii. Am na ay jigéen nag ñu bari ñi nga xam ne ñi ngi boot seeni doom, ànd ak seeni borom kër ak i tuut tànk seeni doom. Xale yi sax ci lim ñoom ñoo fi ëpp. Suñu caméra bi ba mu fa dikkee mel na ni neex na leen lool. Saa bu ngoon jotee ñépp dañuy wàcc ci fii ngir noppalu, maanaam wéer seeni wet ba noppi nekk di defar seeni reer. Te léeg-léeg reer yi ñuy togg ñoom ndawal daf ciy bari lool. Ndax nag saraxe ganaar dafa mel ni dafa doon lu yomb ci dëkk bi. Suñu mbokk yi nag bàyyeekoo Niger dañoo ñëw fii ci Sénégal, ci Ndakaaru, ndax ci seeni wax nee nañu seen dëkk ba xiif ak mar mi ngi leen di bëgg sonal foofu. Seen nawet ya baaxatul te nag léeg-léeg day dëkk di damm. Rax ci dolli lii di wàllu kaaraange amatul seen bërëb yooyu, moo tax ñoom ñépp daal seen nekkin foofu mënatul woon nekk. Ñoom loolu lañ ñu wax ba ñu tàllalee suñu micro kii di Sani Omaru nga xam ne moom moo wax ci seeni kàddu. Seen nekkin fii nag ci wetu kondir bi doy na waar. Dafa mel ni daal nataal yooyu ñuy gis ci yeneeni réew nga xam ne ay daw làqu, maanaam réfugié, loolu rekk lay andi te lay nduru. Ñu ngi dëkk guddeeg bëccëg di daxanteeg oto yi ci passage souterrain bi, maanaam jàllukaay bi nga xam ne oto yi dañuy fi dëkkee di xël ngir jot seen bopp. Nag dafa mel ni fépp fu ñu njëkk jot rekk baax na. Lii metti na lool te dañoo gis ni ñu bari ñi fi romb yëgaluñ ko seen yaram. Maire yi ko seq muy Fann Point E ak Fass Gueule Tapée, service d'hygiène ak services sociaux nga xam ne état bi moo ko amee, ñoom ñëpp ba léegi kenn déggu leen ci. Lu dul daal ñi nga xam ne ñoom ñooy San Egidio nga xam ne ci jàngu bi lañu bokk. Ñoom ba ñu fa ñëwee gis nañu leen, fekk nañ leen fa sax ñu andi fa ay suukar ak i meew ngir jox leen ko. Lii nag moom metti na te ñaaw na ci dëkk bi, te nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yilif dëkk bi ci wàllu sécurité, hygiène ak yooyu yëpp war nañ ci jóg ci nu mu gën a gaawee.
Muy gëstu bu xóot bu Assane Gueye def, ay doomu waa Niger ak yeneen doomu Afrique ci biir Sénégal. Jaajëf ci gëstu bu di mel. Sant leen tam gërëm leen ci ànd bi ñun ITV. Lii moo tëj ci xabaaru marax yi. Dañu teewaat incha Allah xaaju guddi jukki xabaar lay doon. Lu ko mooy ñu bàyyi leen ak Cheikh Hassana Fall ci bloc d'information bi la total ak ganam mu doxal ba ci kanam. Jaa ngeen jëf.